Xew tey actuellement nii, on a laissé l'interview de Madiambal pendant plus d'une heure de temps, muy jàll en direct, waxuma enregistré mais en direct ci benn rajo. Suñu toogee ba léegi ñu ne la fekk na interview bi jeex na, la mu ca waroon a wax wala la mu ca bëggoon a wax jàllale na ko. Ñu jàllale loolu ba noppi, ñu ne nag léegi waa léegi ñu ngay wër ka jàllale boobu la interview. Man foofu laa d'accordul ne ni état fan la war a jàppee wala fan la war a dëgëree mooy état du réagir, état day anticiper. Li ko wolof di waxee, xoddeeku balaa ngaa lakkale. Doo liñ naan xaw ma doo xaar ba jaar mi romb ngay topp ci watat bi di dóor. Dafa am loo xam ne da nga koy jiitu. La ca war a jiitu mooy déjà démb lañ ko waroon def. Mooy lan? Interview bi nee nañu kii dañ koy wër au plan international. Moi, je reste sur une logique, ndax même CNRA, même cahier de charge bi nee na ma même su may jël bu ñuy woowee entretien exclusif, naa fexe ba naa am beneen partie boo xamee ni bu dee ay tuuma la, ma mën ko teg mu mën a am benn équilibre, waaye bu ma yem ci benn partie mais.